Seras ngeen ko tuddee lii.
Yow buñ la yow bala laa yóbbu Seras nga fippu.
Kon daal bu ma dégg may da ngeen di artu.
Xataraayu nañu Xataraayu lu ñu mën nag.
Da ngeen di artu kon.
Waaw, ñun nag suñu wareef mooy le 14. Ñu woo Sénégalais yi, ñëw leen ñu éviter, parce que xam nañ ni 46 départements bu ñu xataraayoondoo, amaana coow mën naa am.
Est-ce que coow du am sax dans la mesure où seen discours mooy avec ou sans autorisation di ngeen amal li ni mel?
Ñun kay dinañ am autorisation, parce que ñun nee naa la ñun ñooy la première force de l'opposition. Ñun la Sénégalais yi jox barki démb une majorité qui a été volée à l'Assemblée nationale. Ñun la Sénégalais yi jox li gën a mag ci ay mairie ci local yi ñu jóge. Ñun la Sénégalais yi tabb nañu fii ngeen teg seen tànk baax na, lu ñu woote ñu wuyu. Ñun la Macky Sall nañu place de l'Obélisque di place de la Nation, dama fa xotti ay tali, munu leen faa manifester fii ba le mois d'avril. Ñu wëlbatiku ne ba tey baax na. Mooy woo askanu Sénégal ni ñee ngi naan xamuñu fan la. Dakar la. Dañoo posé ñaari lieu: terrain ACAPES bu Parcelles ak terrain Xaar Yàlla bii ci Grand Yoff nekk en face Walfadjri, pour wax ko tànnal sa bu la neex, xoolal fan moo la doy. Dem naa ja sax suñu ko mayoon ñu feesal ko, parce que gëm nañu Sénégalais yi ñu ngi ñuy toog.
Mais ñàkk autorisation yéen a koy sóor parce que du doon guléet.
Waaw, dama yaakaar ni rek comme li ma la wax, dama la def rappel historique ne la ba nu gëjee manifester en tant que Yewwi yàgg na. Boobu ba léegi nag ñu ngi ñuy puus ñuy dellu ginnaaw, ñu ngi ñuy puus ñuy dellu ginnaaw. Kon nag ñun Yewwi Askan Wi woote le 14, président Macky Sall ne maa ko bañ. Kon lépp lu am le 15 sur les 46 départements, kon moom la. Bu ñu bañee histoire am, rayante am, ay nit xeex fippu le 15, le 16, nan nu nangul sunu le 14. Foofu laa lay wax, rapport de force il faut mu am en politique, parce que nag président Macky Sall mii gaynde gu tëx la. Naam, gaynde la, da doon nelaw, mais léegi daf ci boole tëx du déglu. Boobu ba léegi lu waay wax mu ne lii rek laay def, damay tànn samay adversaire, teg parrainage, écarte justice, lu ne nag mu wutal ko lay. Waaye nag gaynde gu tëx am na moment boo xam ne fu muy toll, boo ko bëggee yee, il faut nga am noo def. Loolu nag ci xëx googu la ñu nekk ñun fi mu toll nii.
Fa ngeen toll instant bi?
Foofu lañ toll, waaw.
Mais may mun a laataa may ñëw ci Pa Ousmane, bu autorisation
Ousmane a ngi ree rek.
Bu autorisation amut ak contexte bi fi mu toll nii, est-ce que jàpp nga ni que, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, préfet mën naa am information yoo xam ñun amuñu ko, donc ñoom peut-être am na fu ñu ko war a mën a teg.
Ban année nga juddu?
Man.
Waaw.
Pourquoi question boobu?
Parce que dama xam ni autorisation benn terme la boo xam ni temps jamonoy Abdou Diouf, te xam naa ne xale nga, loolu yàgg na, loolu kenn waxatu ko. Abdoulaye Wade ñëwee toog, régime déclaration la ñu am. Régime bi ñu am léegi, ñun dañuy informer autorité bi. L'autorité n'a pas le droit d'interdire. Autorité bi xam nga lu mu mën a wax: man de lii ngeen bëgg a organiser, aw ma matuwaay bu ma ko encadrer. Benn ñaareel bi, su ngeen ko organiser, am na lu mën a am ba insécurité am. Mais ñoom nee nañu force
Mais bu cas de figure boobu amee, parce que loolu ce sont des motifs yoo xam ne mën a tax autorisation
parce que nee nañu force spéciale tëj nañ leen kaso ak terroristes yi, kon ku des ci mbedd mi? Nee nañu renforcer nañ seen armée ak seen i police, jënd nañu ay armement, chaque jour ñu jël seen i blindé def ko ci tali bi, ña ngay dem sax bay jàppale yeneen dëkk ñu am problème di leen sotle. Xanaa ñun kon ñàkk ñu kaaraange. Kon ñun ñii am nañu lu ñu defee, lu ñu encadré manifestation, parce que nag manifestation bu ñu fi def ñu encadré ko, coow du am. Kon nag nekkatuñu ci régime ñun duñu xalaatee interdiction, parce que Cour suprême mës na sax condamné état du Sénégal nekk amoo droit interdire manifestation. Donc loolu vraiment bokk na ci recul démocratique, mooy nga ñëw ba tey systématiquement ngay tere di ko layal. Président Macky Sall mu may ñu, mu nangul ñu autorité bi organiser, encadré, ñu manifester ci jàmm, moo gën a yomb fuuf ñuy pousse nit ñi ñu dugg ci ruq yi di xeex. Gis nga ki mer, tegal ko table, may ko ndox, mu wax li muy wax, bu paree dem ñibbi. Gis nga ñun bu ñu manifester dañuy wax, ku wax jox sa moroom, ñu wax ba pare dem ñibbi. Waaye bu ñu ko teree nag, nekkatul ñun ñooy responsable. Là, c'est la frustration du peuple et nag on sera pas responsable de ce qui peut se passer.
D'accord, Pa Ousmane.
Ah si.
Yaa ngi.
Ah si.
Ayca, mën nga rebondir foofu.
Ñoom dañuy am responsabilité ci lépp lu mën a am. Parce que xale yi ànd ak yéen, yéen a leen woo, yéen a leen jaay projet wala gis-gis bu tax ñu ànd ak yéen, ne leen yéen la, yéen waa Yewwi Askan. Wax nga ko léegi, ñu dëggal ko ci élection locale yi, am ay communes yu ñu leen jox.
Am ay départements également yu ñu leen jox. Dëggal ko ci législative yi également. Dem sax ba pour la première fois ci Sénégal ñu naan force yu tolloo ci Assemblée nationale. Donc ça veut dire que am na lu ngi leen jaay ba ñu gëm leen, ànd ak yéen, jàpp ni changement bi ngeen di woote ci yéen lañ ko yaakaare. Du moment que ci yéen lañ ko yaakaare, kon lépp lu ngeen nas en terme de stratégie, moo xam mu jàll mu ñàkk jàll, impact bi ñu gis ko, ñu yëg ko, di ngeen ci am cër, part de responsabilité. Loolu moom amul sax demal ma ñëw. Mooy ngeen woote comme ni ngeen ko wootee, ñu jëm ca autorité bi xool, apprécier, gis ni ah warta mën a am, ngeen ne da ngeen di dem comme ni ko Ousmane Sonko waxee, forcément lu ci am day am. Man foofu daf may jaaxal sax souvent la xewoon ca Mbàkke, gisuma ci yéen taxawaay nagu nekk ay na yëwén kas yi fa am, bokk leen ci ñi koy ñu koy dooleel wala bokk leen ci ñu ci ànd. Mooy bi mu amee au moins ñu dégg leen ngeen ñaawlu ko. Pas à ma connaissance, su dee am na nañ ma wax, dégguma benn leader ci Yewwi Askan bu wax ni ce qui s'est passé à Touba, kas yi fa am kat, ñun ñu ngi koy ñaawlu.
Touba wala Mbacké?
Mbacké justement laa bëggoon wax. Ñun ñu ngi ñaaw la fa am, ñi dem ci yenn magasins yi, ñi dem ci grande surface yi, ñi ci station yi di toj, def li ñu def noonu, n'a rien à voir ak militants yi ñu jàpp ni ñoom la ñu àndal te ñun ñu inculquer leen respecter le bien public, inculquer leen ne Sénégal gii ëllëg ñun ñoo ko war a tabax, war ñu ko yàq. Man gisuma ko. Et pour man tey li ngeen jaay xale yooyu ba ànd ak ñoom baax na aussi tamit ci seen responsabilité ngeen leen di xam lan mooy limite yi.
Am na lu la.
Boobu benn la. Waaw, moo tax ma ne xëy na nu ba rëcc di nga ko relever parce que dama lay interpeller ci yooyu. Boobu benn la. Beneen bi tamit mooy tey même bu fekkoon ni woote ngeen manifestation wala rassemblement lu mënti doon, autorité bañ ko, pour man même bu ngeen di génn di wane ne àndu leen ci loolu sax comme ni ngeen ko defoon ca Mbàkke, il faut que ngeen wax xale yi ne leen pour manifester suñu désaccord am na nu ñu koy defee. Ailleurs da ngay gis même bu fekkee manifestation yi autorisé wuñ ko, mais am na nu ñuy ñëwee pour woon ñi nga xam te ñoo fa nekk pour faire en sorte que ñu établir l'ordre, que ni ñun ñëwuñu pour rayante ak ñoom, ñëwuñu pour dóorante ak ñoom, waaye dañ ñëw pour manifester le fait que sax ñu interdire di teguñu ko ci dëgg. C'est-à-dire est-ce que tamit ci ni ngeen di jàngalee xale yi bokk na ci ñu xamal leen naka la ñuy wàccee pour wane ne ay yoon ñun de dañoo bëggoon def jaaral ko ci lii ndax suñu charte réew moo ñu ko may, Donte nag dakkal nañ ko, nii la ñu ñëwee.
May ko mu tontu. D'accord.
Noonu nan la, est-ce que loolu am na ci tamit? Beneen bi xëy na ci interpellation bi mooy ci wàllu arrestation yi. Sànq dafa wax ni arrestation yi dafa bëri. Man am na ci yoo xamante ne mënuma ko comprendre en toute honnêteté, jàpp naa ni abus laa ko mën a tuddee. Mais am na yeneen yoo xamante ne su ma dégloo nit ki la mu wax ak après chef d'accusation yi ñu teg ci kawam, dama naan da ciy baax parce que ëllëg bu waruñu ci réew mi ñu bàyyi ku ci nekk boo amee lu la metti wala lu la naqari nga fajal sa bopp. Ce qui s'est passé récemment ci responsable Pastef boobu ca Tivaouane, la mu wax man dama jàpp ni c'est d'une irresponsabilité boo xamante ni mooy ñi faree ci Pastef njiit yeeg yëpp dañu war a taxaw wax ak gune yi. Li jig Ousmane Sonko jigu leen de, man dama la koy wax fii, Ousmane Sonko mën naa taxaw te chaque fois mu def ko, day taxaw tudd ay magistrat, tudd ay kii nangam, wax lu kii. Léegi da ngay gis ni yenn responsable dafa mel ni comme si dañ ko bëgg a imiter ndoo, comme ce qui s'est passé à Tivaouane. Le gars LT dañuy raser fépp fu ñu jaar tant que Ousmane Sonko amul jàmm, benn responsable du am jàmm, dañuy def lii, dañuy def lii. Am koo xamante ne appel au meurtre, même bu fekkee ni sax ci camp pouvoir bi am na ñu ko def, ma condamné ko. Non, dama lay interpeller ci yi ma lay interpeller, ñaar yaa ngi fa, mais yii man maa koy waxaale, yii man maa koy waxaale, bàyyi waale la nga dugalaale. Mooy ni maanaam seen responsabilité laay ñot di ba tey ci kanam pour ne leen xale yi ngeen àndal wóor leen rek wane impression que ni lépp luñ def rek gongo, suñu meree népp nuñ ko manifester baax na. C'est l'impression qu'on a, alors que pour man, voilà, pour man war ngeen mën a am une responsabilité buy wane ni kat xale yi si seen i discours wala seen i taxawaay mën na yóbbu lu leen ëllëg ñu téye leen yóbbu leen ci kaso bi. Ngeen leen ay na yëwan lii moom génn leen ci lee taxawee noonu ko, man loolu laa sentirul.
Bon, on va faire pas à pas parce que mbir mi.
Déjà ñëw ci première question par rapport à interpellation. Seen responsabilité.
Waaw, xam nga Sunu xumbalax sax boo koy togg da nga koy ñuluk. Te beneen dafa am buy ñëw beneen topp ci.
Ñoo d'accord ci seen responsabilité li la wax sànq fa la ñëw.
Waaw, mënoo jëlee ba doon lépp.
Waaw, bien sûr.
Ma fuggee ko yóbbaale.
Voilà, boo jaxasee lépp amul lenn looy togg jaxase lépp mu baax.
Ne ko step by step.
Il faut nga benn benn ko. Nee nga premièrement li xew Mbacké. Am na Waaw, am na communiqué bu am te li xew Mbacké am na communiqué bu am.
Daf ko def à titre d'exemple.
Pastef moo ko pour déposé woon. Le parti Pastef def nañ communiqué condamné la fa am.
Xale yi piller, xale yi yàq, xale yi profité au-delà de li xew foofu, vandalisme defoon ko fi en 2021, dajoon ci ay magasin. Foog naa ni benn parti politique yónniwu leen. Loolu responsabilité état la, mënta doon sunu bos ñun opposition bi. Nga yor say ndaw, yaroo leen, joxoo leen xëy, joxoo leen xaalis, ñu ne cay jafe-jafe, manifestation am. Man may xeexi démocratie, taxaw fii ci kanamu presse bi, ñëpp di ma xool, am koo xamante ne mu ngi yooru moom lu mu jël def ci poosam dem yóbbu. Loolu gisuma lu ci opposition mën a am responsable. Dans un état de droit où il y a la police, la gendarmerie, les gens doivent faire leur travail. Président Macky Sall mu ngi ñuy topp, ñu surveiller rond-point yëpp ami caméra, dëkk bi ñëpp, les gens sont sur écoute. Kon lu fi xew seen responsabilité la, parce que dañ ne l'état de droit, force reste à la loi. C'est à eux de garantir la sécurité des hommes et des biens. Ça peut pas être de la responsabilité de l'opposition.
Et par rapport à la manifestation, s'il n'y a pas d'autorisation.
Ça, c'est de un. S'il y a pas d'autorisation, da nga ni ndaw ñi ñu topp. Ndax discours. Xale yi ñu topp, ñun sosuñu leen de. Danoo bokk jikko, bokk bëgg-bëgg, bokk génération, bokk fi ñuy xool. Looloo tax xale yi adhéré ci discours yi ñu am tey. Xale yi lu bare ci lu ñuy wax ñun, ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Wala bu ñu jotoon micro di ñu koy waxee sax moo gën ni ñu koy waxee ñun. Xale yooyu nag, gis nga, nga ne nga jàpp ne ñun suñu responsabilité mooy bañ leen xeexloo. Xale yi, xam nga lu ñu soxla? Ku leen jiite ñu xeex. Waaye bu ñu leen jiitewul sax, ñoom ñu xeex.
Parce que da nga jàpp
Xam nga ñun luy suñu responsabilité ñun en tant que opposition dans ce pays, c'est de mener le combat dans la démocratie, dans l'organisation. C'est pour ça que nous informons l'autorité. Mais suñu bàyyi woon xale yooyu, kenn ku ne ci sa ruq, Sénégal day ingouvernable comme d'autres pays en Afrique.
Mais na taxawal foofu, yaa ngi wax léegi ni xale yi, boo leen xeexalul sax dinañu xeex.
Dinañu xeex, parce que xam nga lu tax ñuy xeex?
Fan lañ toll?
Dañu toll ci bëgg a génn réew mi, mënoo ko, nga yéegi gaal di dee ci géej gi. Dañu toll ci bëgg am xëy, mënuloo ko, nga toog di gis ku la romb yor sa alal di ko caxat-caxatee. Ñu toll ci kër sax mënoo koo fay. Dëkk bi yëpp ay immeuble la, ñu ko am barki démb yaag ñoom a yemoon. Ngeen bokk juddu, bokk yaru, bokk chance, tey ñu ëpp la ko ndax lan? Dañuy politique. Dañu toll ci nga yaakaaroon ni lii nekk ci biir suuf muy ressource naturelle, di or, di pétrole, di gaz, mënoo cee jot ndax ñu ngi koy jël di ko signé, di ko jox ay nit ñu koy yóbbu ci seen ay réew. Dañu toll ci nga nekk jigéen, jaaro or mënoo koo takk, Sabodala lu nekk fay jóge ci or, ñu koy dugal ci ay avion di ko yóbbu. Dañu toll ci sa yaakaar, sa avenir, sa suba, nga xam ni boobu ba léegi yaa ngi toog jàpp ne yaay sonn na, papa sonn na, mais ba ëllëg dana tane. Ñu ne la ëllëg du tane, parce que ëllëg dara du fi des, ndax ñii fi nekk ñu ngi piller, di organiser, di manque suuf si, manque géej gi, manque lépp, ba yow sa yaakaar tas na.
Finalement Bi moo fees.
Kon yow lan ngay def? Révolte boobu moo indi tey espace politique Sénégal.
Mais est-ce que du ngeen jox raison ñiy jàpp ni da ngeen di surfer, da ngeen di surfer ci révolte xale yooyu noonu pour que day yomb rek ngeen amu leen possibilité seen discours pour xamal leen ne kat malgré loolu yëpp, nañu xam ne ay limite état la, mënu def lépp.
Waa léegi xaaral. Non, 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 non. Xale yooyu, on est venu.
Que ni bu ñu àndee xeex, comme ni nga ko waxee nii, mën nañoo moom waa xam nga xeex bi ni ko xale yi di déggee, moom la ñu gis ñu koy manifester ci manifestation yi nga xam ne ñu koy autorisé ñu koy gis.
Non, léegi xale yooyu Xeex laa leen di woo. Non, non, non. Xam nga xale yi nu ñuy wuyoo.
Moom la ñuy gis ci réseaux sociaux yi également.
Xam nga xale yi nu ñuy wuyusee.
ay saaga, ay wax ju ñaaw, ay menaces yoo xam non.
Non, ñun saagawuñu. Waa xaaral ma wax la xale yi nu ñuy wuyusee.
Mais moom buy wax xeex lan nga parce que violence verbale, physique.
Xaaral ma wax la xale yi nu ñuy wuyusee. Xam nga xale yi nu ñuy wuyusee? Ñu ngi inscrire massivement, ñu ngi adhérer massivement ci parti yi. Fu ñu leen woo ñu xëcc seen drapeau taxaw. Ñu ngi wax luy patriotisme, ñu ngi cotiser seen xaalis di ko def ci parti yi, ñu ngi mobiliser wu, ñu ngi ci sunu ginnaaw. Ñu ngi xam ne l'avenir de ce pays dañ ko war a def ak ñoom. Ñu ngi xam ne on a besoin d'eux. Ñu ngi xam ne jarutul ñu wàññi immigration bi, ñu wàññi xaru bi, ñu wàññi drogue bi, wàññi taxawaalu bi, xam ni suba on peut construire un avenir meilleur. Loolu nag, Pa Assane, dañu ci war a sant gërëm Pa Ousmane.
Maa ngi nuyu sama Pa Assane, sama grand, waaw.
Waaw, Pa Ousmane, dañu ci war a sant gërëm ñu ci, dañu ci war a sant gërëm.